Ñun nag, lii ñuy def ni, dañoo dem ba terrain ba xool ko. Terrain bi dafa am ñaari tali yu ko séparé ak VDN bi. Suñu yoon ci fu muy jaar. Te par force, préfet, yow laay waxal, dinañu dem ci terrain ba. Ñaanuñu, parce que suñu droit constitutionnel, li may wax dafay leer de, suñu droit constitutionnel moo ñu may ñu ñëw ne la dañuy def nangam. Li nga war a def mooy ñëw encadré ko kese. Suñu yoon nekkul ci fooy proposé, suñu yoon nekkul ci demal dem leen stade Amitié wala dem leen sax buntu palais. Ñun fi ñu tànn nekk ay Sénégalais war fa dem, foofu la ñuy dem par force, kenn mënu ci dara. Loolu dañ koy wax, liiruñu sax li ngay wax, parce que li tax liir.
Waaw, dama jaaxle nag, dama jaaxle trop sax, parce que li ma jaaxal mooy man ci sama jëmm la commencé. C'est dama toog lu bari ma wax leen ne Sénégal, Bassirou Diakhar Diomaye Faye, benn opposant la am, mooy ki woote tey fële ci daral ga. Mais bisu tey bi, loolu maanaam suñu borom da koo dëggal. Y a pas d'opposition au Sénégal. Ñeme ngeen, génn leen, génn leen. Man maa ngi nii ci kaw VDN bi, maa ngi nii ci kaw VDN bi, toog sama oto depuis 11h30 laa génn sama liggéeyukaay, ñëw wër terrain bi, gis jëm yi di wàcc. May woote di woo ñiy woowee seen bopp opposition. Auzubillahi mina seytaani rajim. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Yéen yéenay opposition, ah, yéen yéenay opposition, ah. Bassirou Diakhar Diomaye Faye benn opposant la am. Opposant boobu mi ngi fële toog ci daral gi, ci daral gi, mi ngi ci daral gi toog. Loolu bàyyi leen ko xel.